Benn taalibe dafa ñëwoon si Baay Ñas ne ko yeesalal ma. Bàyyi na ko an si sëriñ, mu ne ko mu nga balaas sàngam. Bàyyi na ko dékkal, mu dékk, bàyyi yeesalal ko. Ne ko nag ma xamal la benn mbir, mu naa, mu ne ko li ma lay yeesala yeesal, yow lenn nga ci sa xasanaati sëriñ. Maanaam sa sëriñ su fekkoon dafa am fukk yu rafet, yow benn nga ci fukk yooyu. Kon daboo sa sëriñ, maa ngi lay dénk nga dem feddali ji kóllëre ga te nga topp ko te ànd ak moom te mu rafet. Xoolal li nga xam ne bàyyi kon nosee woon nit ñi la. Bu la ijaasale ngay liggéey, sa taalibe dafay jàpp ne kooku sa taalibe la, du taalibe. Ñëpp dégg nañ xista bi ki maam Ibra Fall yónni woon, mu romb baay, baay xoo ko yónni ko. Taalibe ba xam naa mel nu ni man, mu bàyyi fa yónnante baay ba dem dox yónnante maam Cheikh Ibra Fall ba. Dem ci Ibra Fall ne ko sa yónnante bi mu yónni mu ngi nii, maa ngi dem wuyu ji baay, baay daf ma xooxoon bi nga ma yónnee, bëggoon maa yónni. Ibra Fall fa njëkk taalibe bi su mi mbax na ma gërëm ne ko maa ngi jéggalu Ñas. Mu ne ko déedéet, kii lim def yoon la, yow yaay sëriñam, man maay sa sëriñ. Kon soo ko yónnee sa yonent la war a dox balaa dox sama yonent. Kon wane ne man leen maa jéggi, moo tax ma nettali xista bi. Li ngeen di wax yépp, wax ji lu ci rafet, luy gaaw xew ci sama xol la. Buñ ko waxee ba pare rek ma delloo ko Fallou Baye. Wallahi lu mu rafet rafet rek ma ne lii suma sëriñ la rek, xam naa ne rek moom ci mbaa xam rek la amee lii nit ñi di ko def rek mu jëmaat ci moom rek. Te ndeysaan ku ko ci defut doo fi yàgg de. Lii ci xeeti wax yu rafet te mu wóor na la ne jaam bu ñaawal nga, da ngay jël lu rafet loolu delloo ko ca ka rafeti mbir, mooy que nga doyloo ci lépp ba ne ko yow a, da nga ko koy delloo ndax yow nga noppaloo. Baay radiyallahu anhu dafa dem Nigeria, ku ne dégg na ba bañ yooyu te xamuñ en général lan moo tekki maanaa bi. Muy surtout an aqulu ayna za zayqu lasi taanu lahu riqaabu kullu jihbisi wa ma barhamu wa ayna al barhamu hatta fanna fi bihi wa haamu walaw la annani fanaytu fi siiqi ahmada hayaat simit. Dafa doon dem Nigeria, ñi koy tertu ci aéroport bi, avion bëgg wàcc, kenn mënta wàcc. Bu ñu sànnee la koromesel, xam nga lañ koy wax, nit ñi ne déey, buñ seeni avion bi di bu sëqa si wëree balaa avion bi dal, nit ñi wax fees dellu fa avion ba war a wàcc. Ñëpp taxaw naan barhaamu, barhaamu, barhaamu. Yaay jaxle. Ñu ne léegi niñ mën a def mooy dañuy jógee ko ci aéroport dem dale ji ci beneen aéroport. Fekk Baay Ñas li ñuy sikkar yëpp ak li avion bi tourné yëpp, Baay moom mu ngi waqaf rek, mu ngi jàngal xoraan rek. Bi avion bi demee bëgg dal nag, mu ngi yurnu nii, gis ñëpp naan barhaamu, barhaamu. Mu ne mais man tut sax ma wax ne kuy barhaamu, surtout an aqulu, tut sax ma wax ne kuy barhaamu, wa aynal barhaamu, kan muy barhaamu mii ñii nii di wéy nii? Wa ma barhaamu, luy barhaamu? Barhaamu mii de xaw ma mooy kan. Ba yaay wax de, mu ne barhaamu mii de xaw ma mooy kan, waaye man mii de damaa jeex ci moom. Xataa fannaaw fi hubbi, man dama jeex ci bëgg ko. Waxaamu gëlëm naa sax. Mu ne li teraanga la, mais walaw laa ànd ne fanaytu fi Cheikh Ahmada hayatimitu, su fekkuloon période bii nga xam ne ñii ñi nga tudd sama tur di ma wéy, su ma fekkutoon ma jeex ci sama sëriñ Cheikh na Ahmada Tidiane, gàcce dana ma rey. Daf koo fekk mu jeex ci sëriñam, mooy luñ ko tabbal ci maqaamay xasanaat ak barxaamu lii ak yaay la léeg yaay la la yëpp, moom fekk na jeex na ci Cheikh na Ahmada Tidiane, moom neexu fa, Cheikh Tidiane rek moo fa ne. Gis nga ba may wax sax daf ne kënu Cheikh Tidiane gi tourné na ko, dóor na ko côté Nigeria. Te faydu bi di faydu Yàlla waxoon, faydul barri wal bahri wala kaw na jumlatan, ku ne xam na ne xaas la ci Cheikh Ibrahima Niass muy borom faydu bi, xaas la ci moom, jagle la ci moom. Mais mosta nangu xas ka ne le faydu bi barham, mos ko askanale boppam, Cheikh Tidiane rek ak yonent bi. Min Ahmad al Haddanaani, mu ngi jógee ko ci yonent bi. Min Cheikh Tidiane yi, jóge na ci Cheikh Tidiane yi. Yooyu rek ngay dégg Cheikh Ibrahima Niass di wax. Loolu li muy tekki mooy ku nekk da nga war a am ak ngor ba ki la dimbale nga xam ne mënoo koo tëb, mënoo koo jéggi, mënoo ko bët. Comme yooyu mënoo ko def nag, toppal ci ginnaawam rek te bañ ko fàdd, moo gën a rafet.